ومن ربي وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوم مواني بآمر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري هب لي الورى والانطلاق من غوايا والولاء وبأبي هريرة وبي بلال وبصهيب رب جلني بالنوال وطاقة بل وسني من داي سرا وجارا بأبي دراي بغرمة المقداد ثم خالدي وبزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا إني مكرا وسقا وقررا بحق قائد المجاهدين علي الذي آل الدين بحق سعد وبحق غربا زدني تمسكا بوسقى غرا بغرمة القادم ثم خارجة زدني قبر المتبع مرايا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناغي وبسليمان قني كيد لغين وكيد خيري وكن لي معين بأمنا خديجة قبل الأمل في العلم والأدب ربي والأمل بأمنا عائشة قل ما يضرني في الأرضين والسماء بأمنا خمسة قل بيني أبات وبين ما يجر سوءا ونغت بأمنا زينب زين ما دار مني وما بطن واجعلني وذر بمالك وصابعي وأبي خنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل استجيب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل أبلي نعما ونفي يجعل مثل غيث كرما بجاه إسرافيل ابن اسماء ولتكفني أقوال يوم الخمة بجاه عزرائيل كل يا جميل طول غياتي وكذا بعد رقيل وجل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي بي وليجد وللذي داني لنسمي بالأمن والرضوان وبسادتي وبالخمار عن جملة الأسواء والخنايا وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والغنى وبالبسارات وبسرار عند مماتنا وفي النصار. وصل وسلم على النبي وآله مع سقاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع ولي وجملتي سقاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحقق سعادتي يا رب يا والدف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصلينا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. أخييت.
Suñu xasee ba fekk jotaay, li ma leen di jur jur wala li ma leen di mag mag mag, sama kàddu dafa am solo, ñoom laay bàyyee kàddu gi.
Ubbi jotaay bi, ñaanal leen ngeen yokk ba yëg ko ànd ak wér. Ñi ma ànd ak jóge Baliga nag samay rakk lañu, Sidi Bala ak Bekaay ak Mamadou. Ñi ma fekki samay doom lañu, samay xarit lañu, samay lépp lañu. Ba tax na fu ma dajeek ñoom ci jotaay dana am aada, ku sant Kunta, ku sant Mbàkke, ku sant Si, ay dara ak sërif, fu ñu daje sa kàddu dootu ci am solo, danga koy bàyyi ak ñoom. Yàlla dogal na it ndaw lañu te mat nañu bërëb bi. Sëñ bi li mu wax léegi dëgg la, ba lef farab bi doonagul woon dara, ñoom ñi ñoo yore woon tette liggéey bi. Nuy dem ci ñoom ba ñu xajal leen ba yëf yi egsi fii te yal na ko Yàlla barkeel. Di ñaan ci Yàlla it lépp lu ñu fi naseet ci lu baax yal na ko Yàlla eggale. Ah, kàddu gi nag maa ngi koy bàyyi ak sama rakk yi ak sama doom yi ñu def ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent ba.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñuy waaj a door waxtaan bi, comme ay jullit buñ dajee war a def waxtaan dañuy jiital ñaan. Kon dañuy joxe dog rek ñu def ñaan ak lépp li nga xamante ne nit waaye mën na ko ci ñaan mu def ko, ndax jotaay moom mooy xalifa Njaasaan, ndax moom la sëriñ bi jiital ci gox gi di góor gi Maxtaar Ba, ñu chef de village Baliga. Tey gan yi fi nekk ak ñun nii ñëpp moo ñu bokk dalal, moom ki rakkan ñuy rafetlu tamit teewaay bi. Ma jóge Njaasaan man Sidi Lamine Kunta ak Oustaz Habib Kunta ak Alhaaji Mamadou Kunta ak Cheikh bu Mohamed Kunta, ñëw tamit ci bërëb bi nga xamante ni mooy Teranga Femme Sénégalais. Di sàkku tamit ñaan bala ñoo jublu ci waxtaan bi, ndax Yàlla dooleel barkeel bërëb bi. Ñu fekk fi tamit ay xale yu baax ñu fi nekk di daan seen doole, di seen njiit di Kulbale mi nga xamante ne tey mooy directeur tamit société bi, ak Sow ak ñoom Ibrahima ak yëpp daal, Ousmane, ñu ngi leen di ñaanal bu baax tamit Yàlla doole teranga bi, parce que nii rek la àdduna moom, bu ñëpp doon def nii yaakaar naa Sénégal lépp lu ñuy jéggaani du bari. Kon Oustaz Habib, ñu musul seytaane rek, ibbee ko salaatu alal nabi, def alam nasara, falaxeeg naas, tëjee ko salaatu alal nabi waat, ñaan sunu borom tamit lépp luñ fi taataan rek Yàlla may ñu dégg. Di wax tamit bërëb bi tamit Yàlla dafa def ay julit ñoo ko seq ak ay chrétien, ñoom ñëpp fi nekk tamit di daan seen doole. Yàlla boole ñu tamit weer bi ñu bokk di ko weer woorandoo. Kon ñoom it lépp luñ man ci ñaan rek ñu def ko, buñ paree tamit taataan waxtaan yi nga xamante moom la ñuy sàkku fii, ñaan sunu borom lépp luñ fi jëlee tamit mu jëriñ. Ah, di jaajëfal soxna yi bu baax te ah noonu la, parce que bërëb bi moom daanaka yéen lañ ko duppee, parce que buñ ne Teranga Femme sénégalais, kon saa yooyu si bërëb bi tamit jigéen ñi war nañ fee mën a ràññee ko. Ñu ngi dalal gan yi yëpp, kon ñu def ñaan yooyu jébbal oustaz balaa yeneen kilifa ñu. الذين آمنوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
الحمد لله الكبير المتعال صاحب العز والكمال والعظمة والجلال والقدرة والجمال المنزه عن النقص والزوال المعبود عند الغدو والآصال منشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ثم الصلاة والتسليم على مجمع البركات ومظهر الرحمات ومفتاح إيجاد المحدثات وخاتم الرسالات والديوان الكمالات الحادثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد العدد وعدد مواقع العدد وبلا نهاية. ورضي الله عن شيخنا ومرشدنا وقائدنا وقدوتنا الولي الكامل المربي الحكيم العارف بالله الشيخ أبي محمد الكنتي، جزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء على ما قدمه من خدمة جليلة في تأييد دعوة الإسلام ونصر منهج الصوفية وعن خلفائه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أيها الجمع المبارك، نحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد ذي بدء، أشكر للقائمين بهذه اللقاءات المباركة الطيبة. نشكركم ونسأل الله أن يكتب عملكم هذا في موازين حسناتكم. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi, ginnaaw bi ñu ñaanalee suñu xalif général Cheikh Bou Sidi Mokhtar, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak xalif yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal yépp. Di ñaanali sëñ Muntaxa, di ko ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla may leen ñoom ñëpp gudd fan ak wér-gu-yaram, mottali seeni naal ak xulafaa yi ci des yépp. Waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Lamine Kunta mi nga xam ne mooy doomu xalif bi, jiite délégation bi jóge Njaasaan ñëw fii, ak ay rakkam yi mu àndal, El Hadji Mamadou Kunta coordonnateur ak Cheikh bu Mohamed Kunta. Ñu ñëw rot si fii, fekk si fii Serigne Mokhtar Ba mi nga xam ni moom moo nekkal sëriñ bi fii ci gox bi, fii ci tund wi. Mu ànd ak ay rakkam, sëñ Sidi Ba, sëñ Bekkaay ak sëñ Mamadou Ba. Ñoom ñëpp ñu ñëw fii ci jotaay bi, ñu fekk leen fi, ñu dalal ñu fi, ndax fii ku fi ñëw ñoom ñoo lay dalal. Waaye di nuyu it waa tund wi ak waa gox bi, waaye di nuyu ak di ziyaare jigéen ñi nga xam ni ñoom ñëpp ñi ngi fi ci jotaay bi ak kilifa yi fi nekk yëpp. Jël nuyoo boobu ak ziyaare boobu teg ko ci seen loxo directeur Coulibaly ak Sow ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom yëpp ci liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ni ci lañu nekk. Di sant bu baax a baax ci Yàlla wërsëgal gi mu ñu wërsëgal ñun waa Baliga ba xéewal gu mel nii wàcc ci suñu gox, ndax projet bi nga xam ni moom la ñuy wax Teranga Femme Sénégalais, gox bu mu wàcc bu nekk xéewal la ca gox booba. Kon ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba ñu Yàlla xéewalee ñu am xéewal gu toll nii ci suñu gox bi, ci suñu tund wi, muy projet bu mag bi nga xam ni ndaw yu bari ci tund wi ñu ngi ciy gis seen bopp, di ci mën a suturaal seen bopp. Waaye jigéen ñu bari ci tund wi ñu ngi ciy gis seen bopp, waaye ay borom kër yu bari ci tund wi ñu ngi ciy gis seen bopp. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal gi mu ñu xéewalee ñu am projet bu toll nii ci suñu gox bii ñu nekk. Di sant di ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxee ba ñu taxawal lu toll nii fii ci gox bi. Ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokk seen sutura, yokk seen xéewal, yokk seen teraanga, ba bu ñu réccu mukk li ñu indee projet bi fii ci tund wi. Bépp yaakaar bu ñu am ba tax ñu indi fi projet bi, Yàlla nañ ci am lu kawe kawe seen njort, lu ëpp seen yaakaar. Ndax bu projet bi avancé, ñun la avancé, bu baaxee ñun waa gox bi ak ñun waa tund wi la baaxal. Kon Yàlla na Yàlla baaxal ko, Yàlla na Yàlla teg ci loxo ba mu yegg fu benn projet musta yegg, ndax mooy suñu cër bi ñu Yàlla cërale ñun, ñu moom ko, mu nekk ak ñun. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaanal bu baax a baax ñi Yàlla def xel moomu ci ñoom, waaye def pexe yooyu ci ñoom, waaye def man-man boobu ci ñoom, ba ñu yëkkati lu toll nii indi ko ci suñu gox bi ak suñu tund wi, ñëw bokk ko ak ñun. Ndax am na ñoo xamante ne nii bu ñu amee seen alal, liñ ciy xalaat rek mooy jënd ay terrain di denc, wala jënd ay kër di denc, wala ñu def ko ci ay compte bancaire. Loolu mooy seen xalaat ci seen alal. Fas yéene wuñ ko bokk ak benn doomu aadama. Te loolu nag lislaam loolu lay ŋàññ ci.
Ki nga xam ne nii jox na ko wërsëg, mu waroon a mën a bokk ak wërsëg wa jaami Yàlla yi ak i bokkam, mu yaakaar ne wërsëg wi moom mën na koo tax a des ci àdduna, du dee mukk. Yaxsabu anna maalahu axlada, kallaa la yumbadanna fil xutama. Njortu ni alalam jooju mu am noonu moo koy téye ci àdduna, du dee mukk, ba tax mu jël ko di ko def ci ay compte bancaire, di ko denc ci ay compte ak i terrain, jéemu cee dund ak ay njabootam. Te yonent bi nag dafa wax ni nit ki amul ci alalam lu dul li mu lekk mu rees, li mu sol mu ràpp, li mu def ci yoonu Yàlla. Loolu rek rek am ci alalam. Waaw, ma akalta fa afnayt, wa ma labista fa ablayt, wa ma tasaddaqta fa abqayta. Li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, li nga def ci yoonu Yàlla, lool rek nga am ci sa alal. Dafa am ñaar yoo xamante nii dafa doomu aadama yi dañ koy jaawale, muy risque ak kasb. Risque mooy li nga xam ne nii Yàlla def na nga faggu ko ba pare dunde ko yàgg sa njaboot, mooy lii ma la wax ni def nga ko ci. Loolu mooy risque. Kenn du génn àdduna te jeexaloo ko. Kenn ku ci ne wërsëg bi nga xam ni moom la la Yàlla jox muy risque, mu tudd risque, doo génn àdduna te jeexaloo ko. Bis bu jeexee nag doo fi def benn minute. Waaw, mooy li ngay dunde, li ngay soloo, li ngay fayee sa dëkkuwaay, li ngay fayee say courant, say ndox, li ngay yore njaboot gi, li ngay solu, li ngay def ci yoonu Yàlla. Lii mooy sa wërsëg. Saa yu jeexee kooku moom da ngay dem, doo dem nag te jeexul. Risque boobu nag des fois nit ki Yàlla bindaloon ko ci risque am, risque boobu mu war cee mën a dund 100 at. Yàlla ne mu nekk jàmm bu yàkkamti wërsëg woowa, mu lekk ko ci 40 at wala 30 at daal di dem. Te fekk Yàlla bindoon na ci lawxul mahfuz ni diw mi dundam yépp 10 millions la ci war a am. 10 millions yi nag dina ko lekk ci 100 ans. Yenn saay mu am 200 000, yenn saay mu am 100 000 francs, yenn saay mu am 20 000, yenn saay mu am 15 000, yenn saay mu am 10 000, di ko lekk ndànk-ndànk ba fii ak 100 ans mu mat, mu daal di génn àdduna. Ne am ci doomu aadama yoo xamante ni nii dama leen a bindaloon loolu ba pare, ñu yàkkamti seen àdduna, taxaw fu ñu toll di dem ci ay sëriñ, di wit ay ñaan, di dem ci ay man yaa maa man ak ku ne fu ne ñu dugg fa di wit ay ñaan, di wit ay pexe pour am kër goo xamante ni wala oto boo xamante ni nii 15 millions lay jar, wala oto boo xamante ni nii 7 millions lay jar, te yow sa dund àdduna yépp 10 millions nga ci waroon a am, moom la la Yàlla bindal. Yow nag nga taxaw ci teg sa bët ci kërug 7 millions, wala nga teg sa kër sa bët ci oto 7 millions, wala nga teg sa bët ci voyage boo xam ne war nga cee dépassé 5 millions wala 6 millions. Yàlla nee na nga nekk ci loola muy sa soxla guddi ak bëccëg, nga ciy ngër-ngëri di ci sakku ñaan du le nga sonn ko ci. Yàlla ne ma gis ni yow mii lii daal yàkkamti nga ko, wërsëg wi ma la bindal yàkkamti nga koo jot, waaye jotagul, dama ko bëggoon a def étape par étape nga dund ci 100 ans. Léegi nag da nga ko laaj global, mooy pour Yàlla ne yaa ma ko laaj global, nee na léegi nag ma global ko jox la ko. Bu ma la ko globalee jox la ko, boo ci jëndee oto bi wërsëg wa jeex, nga dugg ci oto bi ak sa accident te dee, oto bi day doon posen ci yow. Bu dee tukki bi la nga tukki egg ñu daal lay jàpp ni ràpp tëj, wala nga tukki egg mara détail yi nga ñàkk fa sa bakkan. Moo tax bari na ñoo xamante ni dañuy dugg ci gaal yi di fa dee, c'est parce que li leen dese woon sa wërsëg fayee nañ ko borom gaal ya ba dugg ci gaal yi. Kon dund gi leen li leen dese ci biir gaal gi la yem, foofu la ñuy war a yem ci géej gi. C'est parce que yàkkamti nañ seen àdduna ba li leen dese woon laaj nañ ko Yàlla, Yàlla jox leen ko ñu lekk ko mu jeex, ñu dugg ak moom gaal gi, pare nañu dañuy dem. Loolu la Yàlla di wax ni wa yad'u l insaanu bi charri du'aahu bil xayri wa kaana al insaanu ajula.
Yàlla ne doomu aadama bi day nekk di ñaan lu guddi ak bëccëg, di taxaw di ñaan lu ne ci musibaam boo xamante nii bu dalee ci kawam la muy ñaan, bis bu nangoo rek musibaam la, mu mel ni kuy ñaan jàmmam. Dool insaan bi charri, nee na day ñaan musiba, du'aahu bil xayri, mel ni kuy ñaan yiw. Fekk yow li ngay topp di ci ngër-ngëri di ko ñaan lu musiba la ci yow, bis bu ko Yàlla nangoo maara détaali nga jóge fi. Kon wërsëg ci dal lañ koy amee, lekk ko ci dal étape par étape, ndax Yàlla moo ni yamxu llahu ma yashaau wa yusbit wa indahu ummul kitaab. Yàlla ne man maa yore ndeyu téere ya, muy lawxul mahfuz, maa fa bind la ma fa dogal ni diw mii waroon naa dund 100 at ci 10 millions. Léegi nag sonal na ma, taxawu ma taxawu taxawu ba ma jox ko ko ci temps boo xamante ni mënatu fee def ay at yu bari, ndax man maa yore ndeyu téere ya, lu ma neex wëyal, lu ma neex effacé. Yamxu llahu ma yashaau, Yàlla ne lu ko neex effacé, wa yusbit, lu ko neex it saxar. Wa indahu ummul kitaab, ne moo yore ndeyu téere ya. Su ma neexee la ma décidé woon ci kenn, décidé woon ci gudd fan ci moom, su ma neexee ma jekki-jekki effacé ko, defal ko leneen lu bokkul ak la ma décidé woon ci moom. Kon kooku mooy wërsëg. Bu jeexee rek borom day dem. Mu des beneen bi nga xam ni moo gën a critique te noom doomu aadama yi may boobu lañ gën a bëgg, muy kasb. Kasb, kasb mooy li nga xam ne yaa ko fàggu, yaa ko liggéey, yaa ko fi dajale, waaye du sa wërsëg. Mooy li ñuy bàyyi ci compte bancaire yi, di ko bàyyi ci terrain yi, di ko bàyyi ci ay oto, di ko bàyyi ci ay kër yu bari, te doo ci dëkke benn ba lépp fi nga koy bàyyi, da ngay dee bàyyi ko fi. Waaw, lu mu bari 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 nag, moom kas bu boobu ñi nga fi bàyyi ci njaboot dinañ ko donn ba mu jeex takk, mais ni nga def nag yow ba dajale ko fi, loolu moom dañ koy bàyyi yow, kooku moom yow la ko Yàlla réglé. Kon loolu dafa critique. Dajale nga ay compte bancaire yu bari, feesal nga sa compte banque, bari ay terrain, bari ay kër, te moomoo ci dara, ndax da ngay dee bàyyi ko fi. Waaw, yaxsabu anna maalahu axlada, muy bari ngay wàññi rek, ay chiffre la. Boo taalee sa portable xool dugg sa compte bancaire ni am naa nangam ca banque ba, amoo dara, ay chiffre rek nga am, moom nga jàkkaarloo. Yor ay këyit yu bari di am naa barñet ay terrain, am naa Dakar, am naa Baliga, am naa fii, di wàññi ay këyit di terrain yu bari, amoo dara, ay këyit rek nga am, di ko teg sa bët bi, dool du la jariñ dara. Da ngay dee bàyyi ko fi, ñeneen séddoo ko. Na nga ko fi dajalee woon nag yow, terrain yooya ak kër yooya ak compte bancaire yooya, na nga ko fi dajalee woon, bu ëllëgee Yàlla dina la ko régler yow. Waaw, ndax yonent bi nee na buñ demee yowmal qiyaam, Yàlla wax na ni laa tazula qadama abdin yowmal qiyaamati hatta yusala an arbain. Bu ñu demee bis penc, amul benn jaam boo xam ne di nga yëkkati sa tànk di ko teg fenn di avancer lu dul ni dañ laa laaj ci ñeent. Ñeent yi dañ la koy laaj. An maalihi fii maktasabahu, alal ji nga fi bàyyi foo ko fàggoo woon. Moo tax alalu fàggu dafa dangereux, mooy li nga fàggu te moomoo ko, da nga ko fi wàcc. Foo ko fàggoo woon di nga ko. Waaw, waaw. Wa fii ma anfaqa fii, bañ ko fàggoo ba pare loo ci def? Te ñu ngi ko bàyyil sa ginnaaw nag, lépp luñ ci def ci ak mooy Yàlla mu fekk la fa nga tëdd. Looloo tax alal ju bari di ko fi bàyyi, risque bi bari, ndax da ngay yombalal ñe say ndono, da nga leen di yombalal yoonu mooy Yàlla. Ndax xale bu juddoo ci koom-koom rek, boo xeful rek sànku da koy yomb. Waaw, fii ma anfaqa. Ba pare ñu laaj ko an shababihi fii ma ablaahu, sa ndaw gi la Yàlla joxoon nga doon borom kartan, waroon a liggéey. Nee na bala ngaa buuse Yàlla dina la laaj sa ndaw googu ci lan nga ko paase, ba xam paase nga ko ci wit xam-xam, ba xam paase nga ko ci liggéey, ba xam paase nga ko ci jariñ sa askan, taxawu sa askan, am nga ko paase woon ci fo ak caaxaan ak di karaté, di addu kalpe nit ñi ak di agressé. Dina la ko laaj ba mu leer nañ. Su paree nag wa an umrihi fii ma afnaahu, ñu laaj la nag sa dund gi nag bi sifa amma, ci lan nga paase sa dund gi yépp, ndax tegoon nga ko ci njub, sa dund gi doon nga jaamu Yàlla, ndax toppoon nga yonent bi Yàlla yónni woon ci yow, ndax yow nekkoon nga ci njub, ndax li nga daan dunde lew na wala lebul. Kon kas bu dafa dangereux, nañu def ndànk ci Alal yi ñuy fàggu di ko fi wàcc te duñu fi taxa sax. Waaw, ndax dañ ko fi bàyyi. Jéem a fàggu lu lew te dagan. Jéem a fàggu lu lew te dagan nag baasewul ndaw yi lii ñuy def nii. Moo tax ba ma leen gisee dama leen a naw lool, ndax yonent bi dafa wax ni ma akala ahadun taaman qattun xayran min amali yadihi. Yonent bi nee na amul doomu aadama bi lu muy lekk mukk lu gën li mu liggéey ci loxo boppam. Doomu aadama bi li mu liggéey ci loxo boppam, yonent bi nee na amul lu gën loo mën a lekk lu gën loolu. Kon ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñii di liggéey, parce que bëgg a tuur seen ñaq, daan seen doole, suturaal seen bopp, suturaal seeni waajur ak seen njaboot moo leen tax a taxaw nii ci naaj wi ak ni mu tàngee nii di liggéey, di tuur seen ñaq. Ñaar ngeen boole, suturaal ngeen seen bopp ba pare yéen a ngi jaamu Yàlla, ndax liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, ba pare man cee faj sa soxla te kenn du la xamal dara. Imaamu Ali karamallahu wajhahu dafa wax ni gi ñaari yoon, wallahi wallahi marratayni la xafru bi'ratayni bi ibratayni mustahil, wa kansu ard hijazin bi richatayni fi yawmin aasifin bi richatayni aydan mustahil, wa naqlu bahrayni saaxirayni bi minxalayni aydan mustahil, wa xaslu abdayni aswadayni xata yasira abyadayni ahwanu alayya min talabi xaajati ila laimin li wafai dayn. Imaam Ali dafa wax ni ay wax loo xam ne mënul sax nekk, mais boo ko bëgg laa jox importance bi liggéey faj sa soxla bopp am. Imaam Ali ni man dem ci nit di sàkku ci moom lu ma faje samay soxla, wala bor jiital ma ba may dem ci sama moroomu doomu aadama di sàkku ci moom lu ma faye sama bor, mu ni loolu de ñu gas loo ma ñaari teen ci ñaari puso, ma gas ko moo ma ko gënal. Xam nañ ni loolu mustaxil, mënta nekk, impossible. Puso mënta gasi teen. Ne ñu gas loo ma ñaari teen ci ñaari puso moo ma gënal may sakku sama soxla ci sama moroomu doomu aadama. Waaw. Mu ni wa kansu ardu hijaasin fii yawmin aasifin bi richatayni, loolu tamit impossible. Mu ni ñu bale loo ma Hijaas yépp ak ni mu yaatoo ci ñaari donk ci bis bu ngelaw, ma ñu bale loo ma ko, ma war koo bale, ñu fay ma, ma dund ji ko ak sama njaboot, moo ma gënal may sàkku ji lu may faja samay soxla ci doomu aadama ni man. Xam nañ ni loolu mustahil. Mu ni wa naqlu bahrayni saaxirayni bi min xalayni, toxal ñaari géej yu fees del ak ndox ci ñaari tame. Ñëpp xam nañ ni tame du jël ndox, kon mustahil. Waaw. Mu ni moo ma gënal ñu toxal loo ma ay géej ci tame, moo ma gënal ma toxal ko, moo ma gënal di sakku ji sama aajo ci sama moroomu doomu aadama, di tàllal loxo sama moroomu doomu aadama. Mu ni wa xaslu abdayni aswadayni xataa yasira abyadayni ahwanu alayya min talabi xaajati ila laimin. Ñu sangloo ma ñaari jaam yu ñuul kuk, ni ma na xees pecc, ma bomb leen ba ñu weex tal, te mënta nekk, ne moo ma gënal di tàllal sama loxo sama moroomu doomu aadama mu ma koy fajal. Kon liggéey lu am important la. Kon yéen ñii li ngeen nekk, fier leen ci, naw leen seen bopp, ndamu leen, bàkku leen ci li ngeen nekk, ndax yéen a ngi liggéey di tuur seen ñaq, di daan seen doole. Ku leen ci fekk respecté leen, naw leen. Yonent bi bu ko gune gu góor musaana nuyu, loxo bi dëgër, day kontaan, xam ni kii mi ngi tuur ñaqam. Mais bu loxo bi nooyee rek, il faut mu téye ko, laajaat ko yow ci loo ne, parce que góor loxoom warul di nooy. Gune gu góor loxoom daa war di dëgër ngir liggéey bi muy liggéey. Kon jaageen jëf ci li ngeen nekk. Waaw, yonent bi daan na wax ni la an yaxtatiba ahadukum husmatan ala zahrihi xayrun min an yasala annaasa fa yu'tiyahu aw yamnaahu. Yonent bi nee na nga dem ci àll bi, dugg ci àll bi, taxani matt, sayu matt, yann ko sa ginnaaw wala sa bopp, Wër ci dëkk bi jaay ko mu jar, nga dem dépassoo yor ci sa njaboot, ne moo gën ngay tàllal nit ñi sa loxo ñu di la jox mbaa ñu lay xañ, di la ñàkkal fay sa di la yeb. Kon liggéey dafa am importance, liggéey dafa am njariñ lool ci doomu aadama bi di ko taxawee. Waaw, moo tax yonent bi daan wax ni al yadul ulya xayrun min yadi sufla. Loxo bii féete kaw kay moo gën bii féete suuf. Bii féete kaw mooy joxe, bii féete suuf mooy nangu. Kon ku Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy faj soxla jaam yi, santal Yàlla. Moo tax yonent bi nee na Yàlla am na ay jaamam yoo xamante ni nii, walillahi ibadan ida hasina annaasu yawma alqiyamati hum lam yahzanu. Am na ay jaamam yoo xamante ni nii su nit ñi di jaaxle di tiit bis penc ma, ñoom moom du ñu tiit, du ñu rafle, du ñu jaaxle, du ñu rafle. Ñu ne ko ñooñu mooy ñan? Mu ni mooy ñi nga xam ni bu nit ñi amee soxla bu tar, bu ñu jaaxlee jaaxle lool, seen xel ci ñooñu rek lay dem, waaw, pour ñu war leen ko fajal. Kon jaam bu ne war ngaa góorgóorlu ba bu ëllëgee bu nit ñi tiit doo tiit. Mooy lan? Mooy fexee la liggéey ba dëkk bi bu ñuy xalaat ñu war a dog bu mu gàccee, yow ñu boole la ci di la xalaat. Del bokk ci ñuy faj soxla jaami Yàlla yi ba boo ëllëgee bu nit ñi di tiit yow doo tiit. Mais bul nangu di bokk ci ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy tàllal seen loxo ñu leen koy fajal. Yonent yépp dañoo amoon métier, ñi nekk ay tëgg, ñi ne ay maçon, ñi nekkoon ay menuisier, ñi nekk ay sàmm, ñi nekkoon ay commerçant, ñi nekk ay baykat. Ku ci ne da nga amoon métier. Amu ci benn yonent boo xam ne danaan toog di xaar ñu koy indil lu muy dunde mook ay njabootam. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ni qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna thumma turadduuna ila alimil ghaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Yàlla ni yéen sama jaam yi, liggéey leen, góorgóorlu leen liggéey, taxaw ci liggéey, tuur seen ñaq, ma teg ko sama bët man Yàlla. Yonent bi teg leen bët, waaye way gëm yépp teg leen bët, ndax bu ëllëgee di ngeen dellusi sama kanam, te bu boobaa lu ngeen mus a jëf rek di ngeen ko fekk sama kanam, mu ngi leen di xaar. Kon liggéey lu am solo la. Ayaat yu bari ñëw na ci loolu pour di encourager nit ki nga xam ne daa am jom, war a góorgóorlu, rawati nag bu nekkee ndaw. Waaw, Yàlla moo wax ni huwa alladi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla ne man maa leen tàllalal suuf si nii ko Yàlla def nii mu tàlli nii ni ñareet. Yàlla ne dox leen, liggéey leen ci suuf si, tàllalu ma ko pour ngeen ne ci di caaxaan. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Suuf si tàllalu ma ko pour fo, tàllalu ma ko pour caaxaan. Yàlla ay mbiram yépp dëgg la, amul hasard. Nee na damaa tàllal suuf si pour ngeen liggéey ci, pour ngeen dund ci. Waaw, alladi yarzuqukum fi samawati wal ard. Wërsëg Yàlla moo ñuy jox wërsëg mu bàyyi ko ci asamaan yi ak suuf. Wërsëgu asamaan bi mooy taw bi mu lay wàcceel. Wërsëgu suuf bi mooy nga dundal suuf si. Dundal suuf si mooy ngay def lu mel ni ñii di def projet bii, lii muy def nii. Waaw, di ci bay, nit ñi di ci dund, di ci faj soxla yi, di ci faj aajo yi. Yàlla loolu tax mu tàllal suufam si. Waaw, kon nañu góorgóorlu ci dundal suuf si, waaye nañu góorgóorlu it ci di liggéey. Nañu góorgóorlu ci liggéey. Liggéey ak jaamu Yàlla ñoo ànd. Yonent bi ñëw na ci jàkka ji, fekk benn xale bu góor mu di ko seetlu. Saa yu ñëwee rek da koy fekk ci jàkka ji, suy génn fa la koy bàyyi, te mu nekk di waxambaane. Gis nga gune gu góor, dañ ni kaala dafay njëkk ci ndigg, bu mujjee ci bopp man faa toog, mais bu njëkkee ci bopp rek ci ndigg lay mujjee, te wal iyaasu billah. Moo tax ba bari na mag ñoo gis ñuy wër ci mbedd yi di tàllal loxo di ñaan lu ñu dépassé, c'est parce que dañoo saggane woon seen ndaw, préparé wuñu woon seenu mag, te ak mag dañ koy waajal. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi afala yaqiluun. Alxuraan loolu la wax.
Ku gudd fan ku ne, sa doole jeex, sa xel dem, say bët lëndëm, sa dégg, say nopp tëx, say tànk damm, sa dox dootul jub. Kon loolu da nga ko war a préparer, waajal ko ci bi nga amee kàttan, nekk ndaw, nga war a préparer mag googu di ñëw, comme yaa ngi ñaan gudd fan. Waaw, ku jox Yàlla sa ndaw, Yàlla ne ma téyel la sa mag. Waaw, kon ndaw dafa war a farlu ci liggéey ak góorgóorlu, boole ko nag ak jaamu Yàlla. Yonent bi bu ñëwee rek fekk fa waxambaane bi mu ne ci biir jàkka ji, suy dem ba ko fa. Benn bis mu ñëw ni ko: "Waa yow, yow kan moo lay dundal yow? Li ngay lekk yow ku la koy jox?" Mu ni ko: "Axi, axi al kabir, sama mag bu góor, sama frère, moom moo may jox may lekk, moom moo yore kër ga." Mu ne ko: "Axuka abadu minka, sa frère boobu moo la gën a jaamu Yàlla, ndax mi ngi liggéey di la yor, booleeg mi ngi joxe farata yi ko Yàlla sant." Gis nga li ngay liggéey, bu ca naafila xajul, bu ko ca def. Yàlla ne amul lu ma gënal ci sama jaam bi lu dul muy taxawee la ma farataal ca moom. Li ngay liggéey bi moom la Yàlla gën a jox priorité ci ndaw, ni ki nawaafil yi ngay def ak wird yu bari yi ngay def. Waaw, nawaafil yu bari yi, wird yu bari yi, liggéey bi moo koy priorité ci ndaw. Boo demee nag ba nga xam ne retraité nga, liggéeyatoo, nga xam ne léegi nag am nga temps, mën ngaa dem nag, bu dee tijaan nga, nga jëli wird, bu dee xaadir nga, nga jëli wird. Waaw, mën a am jotu nag di ko jooxe na mu ware, bu dee murit la kadalik. Mais toll ci war a liggéey, war a defar sa avenir, war a préparer say njaboot ëllëg, nga yor fu ñu la fekk nga yor kurus gi di kocc kocc, doo génn jàkka ji, doo tuur sa ñaq, doo dem sànce, doo dem fenn. Yàlla santu la loolu, yonent bi santu la ko. Yàlla moo wax ci Alxuraan ni, aya 10 ci suratu Jumaa: "Fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi waskuru llaha kathiran laallakum tuflihun." Yàlla moo wax ni su ngeen jullee ba ni assalaamu aleykum, jóg leen tasaaroo ci suuf si, kenn ku ci nekk liggéeyi. Ñii dem ca bureau ya dem ca bureau ya, ñii dem ca sànce ya nañu dem, ñii dem ca tool ya nañu dem, ñii dem ca marché ya nañu dem. Kenn ku ci nekk la nga nekk muy sa occupation, demal nga occupé ji ko. Mën ngaa ne nag sa liggéeyukaay di zikkar. Waaw, mën ngaa toog sa bureau di liggéey, soo bindee li nga bëgg a bind, am temps boo kii, nga xëcc ay per. Soo amee leneen looy kii, nga téye ko foofu, teg sa kii, def li ngay war a def ba pare, kon newaat xëcc say per. Mën ngaa ne ci sànce ba kasaalika noonu. Mën ngaa ne ci oto bi di liggéey, di dawal, léeg-léeg nga taxaw gaare, door say quelques per, nekkaat ci. Noonu la ko Yàlla waxee: "Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi." Ba pare nag mu ni waskurullaha kathiran, ngeen di ci boole di zikkar. Man ngay liggéey tey zikkar, mais ni yàcc di zikkar te liggéeyoo, Yàlla waxul lool. Priorité ci ndaw mooy witil xam-xam. Su la xam-xam rëccee, witil métier. Métier it xam-xam la, métier xam-xam la. Moo tax xam-xam, métier ba Yàlla di wax ni nañu jàngi xam-xam, métier da caa bokk. Bu fekkoon métier amul, àdduna dafay jaxasoo. Ndax tey ki nga xam ne dafa jàngi diine rek, jàngi sharia rek, ba pare yor oto di ko dawal, est-ce que bu métier amul woon dina am oto boobu bay mën a déplacé wu ak moom? Est-ce que bu métier oto amul, bu oto boobu paanee dina ko mën a defar? Est-ce que bu métier amul woon ndax sa tab sa di nga am néeg boo mën a dugg? Bu métier amul woon ndax dinañ am yére yu ñu suturaawoo? Kon métier xam-xam la, dafa war a ànd ak njàng. Ñii dañu defi lii, ñii defi lee. Moo tax Yàlla wax ni njàng mi defuma ko muy fardu ayni ci ñëpp war a jàngi diine ji. Tax tawxiid nag, kenn ku ci ne war nga koo xam mu nekk ci yow, mooy xam ni Yàlla moom kenn la, kenn waru koo bokkaale kenn. Fa alam annahu laa ilaha illa Allah. Kooku moom fardu ayni la, kenn ku ci ne war ngaa xam ni moom Yàlla moom kenn la, kenn waru koo bokkaale kenn. Boobu nag force la, kenn du ko wàcce kenn. Waaw, waaw, waaw. Waaye jàngi xam-xamu diine ak sharia, kooku nag Yàlla dafa wax ni fa lawlaa nafara min kulli firqatin taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Dëkk bu ne wala kuréel gu ne wala gox bu ne na ci am rek Benn ci na ci am benn mbooloo rek boo xamante ni ñoom ñoo dem gëstu ji diine Yàlla ji, gëstu sharia bi, mën a taxawu ñeneen ñi ci seen wàllu nu ñuy asaka, taxawu leen nu ñuy jullee néew, taxawu leen nu ñuy tudde doom yi, taxawu leen ci jàkka yi, taxawu leen ci seen wàllu diine. Bu boobaa ñeneen ñi du ñu am bàkkaar ci ñàkk a jàng bi ñu ñàkk a jàngi loolu, mën nañoo dem jàngi yeneen métier. Waaye Yàlla ni yeneen métier yooyu nag mënut a dagan. Waaw, yéen laa doon xaar rek, leen ma def signe rek, ah, incha Allah. Bon, kon ñeneen ñi nekk ci yeneen métier yi, Yàlla dafa wax ni métier maçon bi mën naa dagan. Incha Allah. Métier maçon bi mën naa dagan, mécanicien bi mën naa dagan, médecin bi métier mën naa dagan. Mu ni waaye ci kaw day fekk ni daa am ñoo xamante ni taxaw nañu jàngi diine Yàlla ji ba pare. Bu amee ñu jàngi diine Yàlla ji, beneen métier bu waay jàng day dagan ci yow. Mais bu loolu amul nag, benn métier daganul. Xaalis métier boo lekk day xaram ci yow. Fekk amul ñu jàngi diine Yàlla ji mën a wàcce bàkkaar bi ñeneen ña, ndax fardu kifaaya la. Mi ngi mel ni nit dee ci dëkk bi, ñëpp bank seen loxo ni duñ ko suuli, bu boobaa dëkk bi yëpp ay am bàkkaar. Mais bu ñetti nit ñeent taxawee dem toppatoo ko, defar ko, denc ko rek, wàcce nañ bàkkaar bi dëkk bi yëpp. Jàng xam diine Yàlla ji nag noonu la mel. Su amee ñu ko taxawee rek ci dëkk bi di ko doxal rek, wàcce nañu bàkkaar bi ñeneen ñi ko jàngiwul, ñu jàng yeneen métier ya. Mais bu amul rek, beneen métier bu waay def, alal jooju lewul ci yow. Kon ki tax alal di lew ci yow, métier boo mën a jàng mu lew ci yow, war ngay bàyyi xel kooku. Maanaam imaam yeeg, sëriñi daara yeeg, ustaas yeeg yooyu, li ngay fàggu yow muy dagan ci yow, war ngay bàyyi xel ñooñu, ndax ñooñu comme amuñu ay salaire, te da ngaa jàngi woon leneen, ñoom ñu jàngi lee, te lee ñu jàng yow moo la sauvé yow, ba boo taxawee sa kanam ëllëg sa kanam borom du la ko réglé. Kon war ngay bàyyi xel kooko ci wërsëg wa nga am yow ca beneen métier ba, war nga cee bàyyi xel kooka. Waaw, waaye imaam dama am tudd, imaam ñëw tuddal la, nga gunge ko ba ca mbedd ma, yëkkati 2000 bokkal ko, wala nga ko imaam jërëjëf. Sama nit génn àdduna, imaam muy taw, muy naaj, muy guddi, heure bu ne mu ñëw toppatoo la, taxawul la ko, nga pare di ko fëggi loxo. Yooyu jaaduwul, parce que loolu muy def noonu xam-xam la. Ni ngay exercer sa xam-xam bi nga jàng ci école ba, moom it lii loolu muy def ci sa liir ba, di ko def ci sa néew ba, di ko def ci asaka yi, di ko def kii, loolu moom it xam-xam la, te yaakaaru ci lu dul julliti Yàlla yi. Kon nañuy bàyyi xel loolu. Comme nee nañu ci koor la, jotaay bi xat na, am na ñu war a yëkkati kàddu, ñu daaneel foofu suñu kàddu. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi. Daanaka waxtu wee xaw a gàtt rek, mais waxtaan wi am na solo lool lool lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di rafetlu kàddu yi, di ñaan ñu fekkee ko ay ati at, nga yàgg ko di ko taxawee. Te xam naa ne organisation bi ñu gën koo taxawal. Kàddu yi am na solo lool, waxtaan wi dafa gàtt, mais ñun lii dañ ko yittewoo fii. Daanaka balaa may xuus si waxtaan wi rek, may sant suñu kilifa yi ñi ñoo ñu dalal fii. Maanaam boo demee si dëkk nga war fa liggéey, fekk fa ay kilifa yu mel nii, ñu ne la seen maam moo doon jëfandikoo suuf si, da lay leer ne suuf soosu suuf su am barke la. Te wax dëgg Yàlla, biñ ko tàmbalee ak seeni ñaan ak seeni jàppal, depuis boobu ba léegi ñu ngi siy gis kàttan, ñu ngi siy gis tawféex bu baax a baax a baax. Tool bi mu ngi jëm kanam, et que ñoom ñi seen loxo génnu si, seen ñaan génnu si. Heure bu ñu gestoo rek, dañuy gis ne am na ñoo xamante ni ñu ngi suñu ginnaaw. Bu ñu xool suñu xel su demee rek, dinañ xam ne ñoom ñii la. Donc ñu leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ñu nag ñoom nii la, su événement bu am dañuy dem foofu feddali kóllëre. Ñoom tamit lu ñu xewle fii, lu mu xat-xat ak lu mu gàtt-gàtt, dinañ ñëw jëmmal bis bi. Loolu daf ñuy encourager, daf ñuy dooleel, day tax waa tool bi xam ne si li ñu nekk dëgg la.
Waaw, maanaam liggéey moom, képp ku si nekk rek da ngay xam ne yaa ngi si yoonu dëgg. Ñu ngi sant tamit suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo jógee Baliga, di jiital si nuyoo bi chef de village. Ñu ngi leen di sant bu baax ñoom tamit. Maanaam ñi liggéey si di jugee si Baliga ba si Palu, dafa am foo xamante ni nii ñoom ñoo yóbbu tool bi foofu noonu. Tey bu leen neexoon ñu dem jéggaani, dem liggéeyi feneen, mais bi projet amee fii ba léegi dañoo bàyyi yeneen projet yëpp, ñëw jàppal projet bi, dooleel projet bi, xam ne kat projet bi moom moo nekk seen gox. Bu avancé, seen avancement la ñoom, mooy li nga doon wax sànq, ñu ñëw jëmmal ko, taxawal ko, dooleel ko. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ñoom tamit, di si jiital soxna yi, maanaam daanaka ñoom ñooy jàmbaari tool bi. Ñoom bu tool bi àggee fii ñoom la. Et que ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla pousse tool bi ba si kanam, ba ñoom ñëpp ñu mën si gis seen bopp. Ñu ngi leen sant bu baax, di jiital si nuyoo bi ñoom Marie Mbaye mi nga xamante ni nii ñoom ñooy chef d'équipe bi. Di sant aussi ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy ñuy liggéeyandool. Am na ñu fi nekkul ñoo xamante ni nii ñoom ñooy kilifa tool bi, ñoom ñoo ñu jiital fii. Ñun dañuy kii rek, ñoom ñooy def liggéey bi, ñun ñooy def liggéey bi, ñun dañuy taxaw di wax rek daanaka. Mais am na si tamit ku siy wax DGA, moom mooy daanaka moom mooy teewal fii direction bi. Tamsir ñëwul, mais moom mooy responsable ressources humaines yi ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo topp si ñoom. Mun naa si lim Ousmane Tine, Mamadou Sow, ñoom Mass, ba si Ablaye mi nga xamante ni si dëkk bi la dëkk, mais jàmbaar la. Depuis bi ñu commencé bàyyiwul, te boobu ba léegi tamit ku ñëw da ngay gis ne kii mi ngi avancé. Am tamit ñu fi nekkoon, suñu wëllëre Babacar mi nga xamante ni après moom la ñuy jox kàddu gi, moom moo sanc tool bi. Daanaka si ñi ko tàmbali la bokk. Ba léegi sax Yàlla dimbali na ko ba mu yor toolu boppam. Donc fii tamit ñi fi nekk rek, ku fiy génn dañuy jàpp ne da ngaa avancé bay dem defi leneen, te moom loolu la firndeel tey, toolu boppam la yor ba léegi di weccante ak ñun ay xalaat. Donc ñu ngi lay ñaanal tamit li nga xamante ni yaa ngi koy gérer si sa côté, Yàlla def si jàmm, Yàlla ful ko. Donc comme si koor lañ nekk, du ma guddal, damay sant kat liggéeykat yi bu baax a baax a baax, di wax ne ñun war nañu kontaan suñu bopp, war nañu fier bu ñu wootee kilifa yi ñëw fekk si ñu. Ça veut dire que li ñu nekk dëgg la, li ñu nekk tey mooy yoonu dëgg. Tey tamit li ñu wax mooy bu dee dañ la jaajëfal diggu bëccëg, da nga war a gën a góorgóorlu. Kon ñun tamit dañ ñu sas ñii ñëw fii tey, bu ñu ñëwee déwén dañu war a fekk ñun ñu nekk si beneen niveau. Beneen niveau boobu moom mooy tax ñu gën a mën a firndeelaat ne liñ waxoon daaw dëgg la. Kon ñu avancé, loolu la ñuy ñaan suñu boroom tamit, ñu def si suñu jéego daal di taxaw ba loolu tey mën a am. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi fi teew ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan tool bi jàmm, di sàkku tamit ay ñaan à tout moment si kilifa yi, ngeen di bàyyi xel tool bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Xam naa dañuy sof ci nuyoo directeur général di Saleh Coulibaly, nuyu waale képp koo xamante ni moom nuyu na ko, waaye beral oustaz mi nga xamante ni mi ngi doon wàccee thème bu am solo ci ñaax ndaw ñi ci xëy liggéey. Li nga wax am na solo, ndax àdduna bi moom dafa toll foo xamante ne ku ci nekk war ngaa rusa tàllal sa loxo di ñaan looy suturloo. Yàlla bu la ko tegul, bu ko teg sa bopp. Am na ñu ko Yàlla teg nag. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, macha Allah, nuyu comme directeur administratif déjà Mamadou Aline Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, nuyu sama gars yi, ñoom Sow, ñoom Maas. Waaw, Sow moom sama nit la, du jóg ci di ma nemmeeku. Ni ko directeur waxee rek, ñun ku ci nekk formation nga fi jaar, te li ma fi jëlee ci wàllu xam-xam laa yore tool ba ma yore. Kon ñun ñëpp formation lañ fi jaar rek. Te àdduna sax loolu la, nit day nekk ci benn bërëb di ci sàkku xam-xam, ndax suba war naa doon imam bi nga gis mu toog di jiite, am na fu mu njëkkee, mooy daara ja. Yaa marhaban bi sayyidil adnaaw. Xadrata woo xubban law mawlaaw. Yaa marhaban bi sayyidil adnaaw.
Xadratahu xubban lahu mawlaahu. Yaa marhaban bi sayyidil adnaa. Ana ku bëgg Sayyiduna Muhammad? Xadratahu xubban lahu mawlaahu. Yaa sayyidan mawlaahu qad da'aahu li xubbi iyaahu wajtabaahu. Xuz bi yadi, xuz bi yadi, xuz bi yadi, xuz bi yadi ilal azizi sambadi. Anta allazi tuzidu kulla abdi ila muradi biduni kaddi. Yaa razi as-sama bila imadi mustawa nu gën wa basital ardi bila awtan. Ala xuraysin bi daari nadwati tamawa xawfa rasuli wa najdi. Def leen ni ci yonen bi ala xuraysin bi daari nadwati tamawa xawfa rasuli wa najdiyun bi xibihi. Allah, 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 Allah. Allah rabbina. Ya Rasulallah, iza wadati isami Muhammadan al-amr tumi ay kitmanin wadana. Waaw, Allah, Allah, دائما. يا رسول الله إذا ودأت لساميه محمدا الأمر به أي كدمان فتاتنا واو أجمعين ربنا دائما. Def leen di ci yonen bi summa bunu awfin wa saadun wa zubay ak wa talxatul gaus maana fi zayil
ala nabi wa
E ku bëgg yonent bi dafa ni na sala rabbina da. Ya Rasulallahi wa mut'imun ubayon ñi bañoon yonen torox ñu nderu umayata axlul baxi wal xadam. Mut'imun ubayun ubayun ñi bañoon yonen torox. Ku bëgg Sëriñ Babakar loxo yi wa mut'imun ubayun ba arukanata ba arukanata ba ana soppay yonen Malik ba arukanata ana soppay yonen billahi loxo ba ana soppay yonen Mustafa Malik ba ma arukanata Malik arukanata ba ana ñi bëgg yonen Mustafa leen loxo ca kaw ana ñi bëgg yonen yëkkati leen loxo ca kaw ana ñi bëgg yonen yëkkati leen loxo ca kaw Malik ma arukanata anata arukanata ma arukanata anata arukanata wa mut'imun ubayon Ñi bañoon yónneen torox nanu biru umayata ahlul bay wal xalabero. Ay waay, xanaa ku bëgg yonent bi def leen nii ne yónneen torox nanu umayata ahlul def leen nii ci yónneen summa bnu awfin wasadun sabaya loxo yi ca kaw sabaya loxo yi ci kaw mari bay yaa nga may ci kaw. Ana ñi bëgg Mamadu ko mu jaral jaralo ko mu jaral jaralo ko mu jaral ko mu jaral jaralo lim la jaral la ma jaral ko mu jaral jaralo lim la jaral la ma jaral ko mu jaral jaralo lim la jaral la ma jaral ko mu jaral jaralo. Jug leen ñu màggal Mamadu, jug leen ñu màggal Mamadu, jug leen ñu màggal Mamadu. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, yonent bi ya Rasulallah, turam dafa neex. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, Mamadu, ya Rasulallah, nabu, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, Mamadu, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Samb na xool gis déglu dégg lamb daju yow yaa ko waral. Ya Rasulallah, yaa jaara magal yonent bi. A xool gis déglu dégg lamb daju yow yaa ko waral. Ya Rasulallah, yaa jaara magal. Mimiya nuniya lamiya yow yaa ko waral. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ana soyoy yon, ana soppay yonen loxo, ana soppay yonen. Aca génnoo ci télé, aca génnoo ci télé Mamadou, waxoo ci rajo, aca génnoo ci journal. Yàlla la siwale, Yàlla la siwale nga doos. Ya Rasulallah, hubbatu ibnu Abdallah la ibnu Abdallah la e def leen ni no Abdallah la no Abdallah la doomi Abdallah la doomi Abdallah ji doomi Abdallah la doomi Abdallah la doomi Abdallah ji woo Abdallah la doomi Abdallah la doomi Abdallah la doomi Abdallah la. Alimatu, Alimatu yow yaa nampal yo Aminatu yaay la, Aminatu yaay la, Aminatu yaay la. Ana soppay yónneen, ku bëgg yónneen loxo yi ca kaw. Jug leen ñu màggal yónneen, jug leen taxaw màggal yónneen, jug leen ñu màggal yónneen, jug leen màggal yónneen. Nabe jara màggal, Mustafa jara màggal. Ana soppay yónneen, ku bëgg yónneen loxo yi ca kaw. Yéen waa TFS.
Jëwriñu tool bi, jëwriñ, ñu ngi lay nuyu. Sànq sëñ Babacar wax na ko, nee na yaay directeur bi. Directeur nag mooy jëwriñ. Ok, directeur moom la ñuy wax jëwriñ. Ñu ngi lay nuyu lu bari, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan saa borom defal la ndam kon ni ko sëñ Babacar ñaane, yàlla nga am réussite ci liggéey bi ak personnel bi nga ko bokkal. Di nuyu mbooloo mi fi teew yépp tamit, di leen jox seen wàccuwaay, moo xam góor la wala muy jigéen, di leen ndokkel ci liggéey bi, yàlla defal tawfiix ci yéen. Sëñ Babacar di la jaajëfal ci yëkkati gi. Bi ñëwee foofu lan la fekk, waaye noonu rek la mën a demee nag, incha allahu taala. Ndax Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum yi la ma waxoon sa turandoo rek, abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheyqan Ila axiri dëhri. Lam ko waxoon ca jeexantalu xasida ga: yaminuka la ansa yaminaka daiman abal fadli maali xayruka zikri min dikri. Moo tax sànq bi ngay jàng xasida sëñ Babacar bi boobu muy woy Seydina Seex ci innal manahila tahdi min mazayahu. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu bari. Ñu ngi tuub nag, ñun nag ay murit lañu, waaye dañoo amul frontière. Ok, Yàlla dogal dañoo amul frontière ci xam-xam. Moo tax daanaka ñuy peeg kuy jàngi ji international war a mën a bàyyi xel local. Waaw, kuy jàng mbindum international war a bàyyi xel mbindum local. Kon nag da ngay consommer local ba noppi, ba regg ci local, doo ko xolle, doo ko xool leneen. Maa ngi tuub. Ok, ñu ngi lay jaajëfal lu bari. Si Ousmane wax na ko, wax dëgg Yàlla, Ngunjaan laa jógee te daa am jataay yun fa doon taxawee. Te lii danoo bi may dab fekk na ma joxoon ay kàddu ba noppi. Te kàddu yooyu tamit gor moomul lu dul kàddoom. Al xorru xorru maa lam yatakallam. Gor moom gor la li feek joxee gul rendez-vous. Bu xasee ba joxe rendez-vous nag jaam la. Jaamu rendez-vous am la. Day jaamu rendez-vous bu nag ba rendez-vous bi goreel ko. Mu doog a nekkaat gor. Moo tax bi kàddu jiitoo, ma ne ko, ah, dinañ wuy ji de. Bu noppee ca wuy ji ya, wuy si la. Buñ jógee ci yow nag dem ci yu ngoon yi. Waaw, loolu laa ko waxoon. Buñ jógee ci yow nag dem ci yu ngoon yi. Ndax am na yeneen ñaari jalsa yu ñuy xaaraat. Dëgg Yàlla, ñàkk a ñëw fii day nekk ak wor. Te ñaanuñu Yàlla wor. Da gannaaw jox nañ ko suñ kàddu ni ko danañ ñëw rek. Buñ ñëwoon fekk ñëpp yewwee ko tamit, ñun suñ jëmm dana teew. Xamal ni ko lan la waxoon def, def nañ ko. Fa lillahi alhamdu wa sukru. Kon ñun moom teewaayu mbooloo mi ak néewaayu mbooloo mi amuñu ci solo. Li ci amal solo ñun mooy kàddu gi mat rek. Leen waxoon ñu def ko. Jëwriñ, ñu naan la directeur, maa ngi lay tuub. Tool bi de yàgg naa am gan, waaye xam naa ni gan sëñ Babacar gii de, li ma ko fekk muy jàng noonu, dëgg Yàlla tawfiix am na lool. Mel na ni nag sëñ Ousmane damaa waxoon ni bu ñëwee nan laayente biir, ngeen may ma rek 10 minutes. Bu ma àggee nag 10 minutes, bu ma dee ñaan tamit nag ma dimbali rek. Ok. Ndax jataay bi mu ngi yàgg ci li ñi fi toog. Te xel bu toogee ba yàgg day tuxu dem ci leneen. Te xel yi fi mu toll nii, yaram yi sonn na, xel tuxu na. Ndax waajal ndogu jot na. Maa ngi tuub de. Léegi nag waajal ndogu jot na. Gannaaw xel yu ëpp mu ngi ci ndogu la. Te ñi koy war a saytu ñoo ngi toog. Te buñ ko saytu jur mu tardé. Te bu tardé ñu yedd leen, kon ñooñu yeewi leen jot na. Li ma wax leer na am? Ok, ok. Dafa waxoon nan laayante biir ci importance su liggéey ci l'islam wala importance su liggéey ci société. Liggéey, yonent bi fi njëkk a wàcc, situation moo ko imposé liggéey. Mu yonent Yàlla Aadama. Suñ maam Aadama dañ koo indi àdduna, mu jóge àjjana. Àjjana moom lum soxla mu am. Waaye àdduna nag loo soxla da ngay wut. Bi mu wàccee àdduna nekk fekk soxnaam muy sayyidatuna Aadam. Moo tax jigéen lu am solo la ci góor. Ndax bi nu wàccee ñoom ñaar, Aadama daa xiif. Bi mu ko xiifee ni ko lu nuy def? Damaa xiif de man, te waxtu lekk jot na, nu nuy def? Ca la sunu maam Aadama jug nag wuti lu Aadama lekk. Kon càkkutéefu jigéen moo sabab liggéey, liggéey am. Dana fexe ba lii élémentaire am wi nekk lu lew. Te nit fexe bay dunde lu lew moo ngi commencé protéger boppam. Ñetteel ba, dunde lu lew day dimbali yaram ba jumtukaayam bii mooy organe bi ñuy wax làmmiñ. Bu ñaanee borom bi, borom bi man koo may. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay bu mu gis bu sukk di ñaan, sonn lool ca ñaan ga. Yonent bi ni fa anna yustajaabu la, kii fu nuy jaar ba Yàlla nangul ko ñaan gi? Ñu ni ko lu tax Yàlla du ko nangul ak lim ci daj? Mu ni lim reere ci guddi da koo sàcc, li mu sol actuellement da ko sàcc, der bi mu toog tamit da ko sàcc. Ñetti sàcc yi daje nag mooy ñetti lewadi yii, fan la ñuy mën a nangoo ak ñaanam? Makuluhu haram wa malbasuhu haram. Kon nag fa anna yustajaabu la, fu nu muy def ba nangul ko ñaanam gi? Kon ko ndekete lekk lu lew Day taxa nangu ak ñaan. Nit ki bu dul lekk lu lew, lu muy man di ñaan Yàlla tamit du am réseau. Te ku amul réseau nag, dëgg-dëgg nag, doo boo wootee doo jàll. Ñaareel ba tamit, ku amul connexion doo mën a connecté wu. Te sun borom subhanahu wa taala, pour nga mën a connecté wu nag, da ngay am réseau bu plein, réseau da ngay am réseau bu plein. Deuxième bi, nangoo liggéey day am solo lool ci société. Ndax lan? Da nga teggil nit ñi tuuma. Boo nangoo liggéey, da nga teggil nit ñi tuuma. Ndax boo dee faj say aajo te nga yaa ngi liggéey, ñëpp dañuy xam ne liggéey bee tax ngay mën a faj say aajo. Kon nangoo liggéey dana dimbali société ba société bi dun am ci sab der wàll. Ndax gis nañ ni loo bëgg a faj yaa ngi koy faj, waaye ci nangoo liggéey ci nga koy faj. Moo tax mag ñi naan liggéey boo ci amul dara tamit setal sab der. Mag ñi daanaan wax ni liggéey boo ci amul dara tamit setal sab der. Sëñ Babacar Sy radiyallahu daan wax ni toll ci yanu, war a yanu, gis loo yanu diisut, war a yanu te gisoo loo yanu moo diis. Mooy toll ci liggéey te gisoo loo liggéey moo diis, waaye toll ci liggéey te am loo liggéey diisut. Moo tax mu ni war a yanu gisoo loo yanu moo diis, waaye war a yanu te gis loo yanu nag diisut. Est-ce que wax jaa ngi leer? Kon war a yanu gis loo yanu diisut, waaye war a yanu te gisoo loo yanu looloo diis. Beneen bi ci topp, nangoo liggéey, importance su liggéey ci société day dindi jot gu bari. Liggéey dalay xañ jot, dalay xañ jot. Moyul, sëñ Bay Jaxate dani moyul am jot, ndax ku am jot ñépp lay jot te doo jot kenn. Moyul am jot, moyul am jot mooy wattandikul am jot. Ñu ngi ko lu tax mu ni ndax ku am jot ñépp a koy jot te moom du jot kenn. Te ne ci àdduna na ñuy kursu ñépp jot la te jotoo kenn, gàcce mënu ko wees. Nekk ci àdduna ñuy kursu ñépp jot la te jotoo kenn, loolu gàcce mënu ko wees. Kon nangoo liggéey, importance bi mu am ci société bi dana xañ nit ki jot gu bari. Te mag ñi nee na ku jot nag jotaale, ku jot jotaale. Jotaale nag mën naa positif, mën naa négatif. Te jotaale yu bari négatif bi moo ëpp. Foo fekk ku bari lu muy jëw daa bari temps. Temps bu bari bi ko Yàlla may moo tax mu am jotu toppatoo nit ñi. Waaye ki saturé am plan bu mu teg di xëy di ci ne ni siiw pour tàqali ko ak moom, kooku talul keneen, kooku talul keneen. Waaye ki amul lenn lu mu def nag, noo mën a def mu topp deru nit ñi. Te topp kaa taxut a réussir. Topp projet mooy taxa a réussir. Bi ci toppaat mooy importance su liggéey ci société. Liggéey day dindi kiñaan, ndax ki iñaane nit ki lim koy iñaane da koo amut. Waaye boo dee liggéey, lu waaye am man nga ko am ni moom. Te looy am nag, bu ñëpp amee nga am ni ñoom, dootoo iñaane te kenn. Kon liggéey dana dindi feebaru kiñaan ci xel, ci xol. Waaye liggéey tamit dana am importance ci société. Ndax lan? Dana waral solidarité mën a am. Ndax boo dee liggéey, ma am man mii ma am aajo dem ci sëñ Babacar mii, sëñ Babacar di liggéey am lu mu mbagar fegg, am lu mu denc. Bu ma ñëwee jàmbat ko saa bopp, dana ma mën a dimbali ca lam mbagar fegg. Waaye bu liggéeyutoon, bu ma jaaxlee, bu ma ñëwee, ndax dana faju? Du mën a faju. Kon liggéey day tax solidarité yomb. Waaye bu liggéey amut, solidarité du yomb. Kon il faut liggéey moom dafay am importance ci société. Mooy ci liggéey la ni mën a amale solidarité. Te wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Dee leen solidarité seen biir, kenn kon di jàppale moroomam. Waaye mbokk yi, importance su liggéey ci société, sunu borom mooy wax ni kenn ku ne suuf si ma la dëkkal, li lay développé moo nga fa. Kenn ku ne suuf sa nga dëkkee, la lay développé mu ngi ca suuf sa. Ba pare daal ni exploité leen suuf si. Bu liggéey amee nag, danaan mën a exploité Suuf si. Waaye bu nanguute liggéey, dañuy bàyyi suuf si rek. Te ci biir suuf si ay ressources ngi fi, ay ressources naturelles mu ngi ci suuf si. Te ressources yooyu, nangoo liggéey moo tax ñu génne ko. Moo tax mu ne tàggatal naa leen suuf, tàggatal naa leen suuf, loo leen ci soxla mën na leen koo jox boo leen amee jom nag. Daa ciy teg ni jug leen am jom. Déglu ko, dañuy maa leen tàggatal suuf, loo leen soxla ci taraanga suuf mën na leen ko jox boo leen amee jom. Boo leen amee jom, jug leen ami jom nag. Kon moom mi ñu bind xam na ni ñun li ñu mën a développer mu ngi ci suuf si. Waaye nag jom, jom. Demanti suratul mulki tabarak, huwa alladi jaala lakumul arda dalulan. Waaye famsu, foofu mooy problème bi. Famsu nee na man wàcc na, man seen borom wàcc na, ndax man suuf si defar naa ko ba lépp loo leen ko jox mu delloo leen ko. Tàggatal naa leen ni suuf si boo leen ko exploité mu teral leen. Kon nag famsu, jug leen dem ca. Famsu fii manaakibiha, jug leen ngeen exploité suuf si. Ñu ngi ko wax bu ñu ko exploité ba noppi, mu ni loo leen ci gañ a jël. Wa kulu min rizqihi, soxlawuma ci dara. Wa kulu min rizqihi, loo leen ci gañe rek jël leen. Ba pare daañu la nag man mi tàggat suuf si nag waajal na naa la élément yuy tax suuf si man leen a jox wërsëg. Afara aytumu naara allati tuurun, dinaa leen jox jant buy ñoral gàncax, ndax gàncax mënut a ñàkk jant. Dinaa yebal jant bi mu jouer ma mission bi nga xamante ni rôle bi mu war a jouer ci gàncax gi. Bu guddi jotee ba gàncax di noyyi, dinaa yebal weer wi, weer wi moom tamit ñëw jouer rôle bi mu war a jouer, ndax gàncax guddi lay noyyi, bëccëg lañ koy jëmbat, waaye guddi lay noyyi. Tegal la ni la nag jiwal te doyloo ma. Boo jiyee ba teg ma sotti ndox, bu ma sottee ndox ni ko xaral yow ndox mi, ndox mi xar suuf si, gàncax génn. Inna sababna al maa sabba thumma taqaqna al arda soqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa naqla. Nee na man maa lay jox ndox, waaye pour ma mën a wàcce ndox mi day fekk ba nga faru nag, nga ji ba noppi. Ci kaw ji gi nga ji lay xam ne def nga effort. Li nga man def nga ko ba maag li ma man. Li nga man def nga ko ba maag li ma man. Li ma man mooy wax suuf ni ko xaral. Li tax ma lay xarloo mooy gàncax gi laa bëgg mu am fu mu jaar. Summa saqaqna al arda shaqa, gàncax gi daa di xar. Bi gàncax gi xaree rek mu daa di jëmbat nag li mu bëgg a jëmbat ci gàncax yi. Fa ambatna fiha habba. Daañu ne nag juróom-ñett a ngi nii, juróom-ñaar dinaa la ko may: habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa naqla wa hadaiqa gulba wa fakihatan. Juróom-ñett yi yëpp yow doomu aadama yaa ko moom. Waaye yëg leen ni nag loo leen mën a bay, mën a bay, du tee ma amuk mbooy. Lu nawet neex neex neex, tool bi li muy rëy rëy rëy, du tee ngeen am loo leen booyal de. Lan moo tax borom bi ba ni ak mbooy mënut a ñàkk ci tool? Mu tuddee baatu mbooy wa abba, mooy jur gi ne ci wetu tool bi mënuñoo lekk mbay mi, ndax mbay yi pour préparation la pour nit ñi. Waaye nag moom mbooy gi, ñax wi ma fi def, jur gee ko moom. Kon nag wa abba, yéen nag mataa lakum, jël leen juróom-ñett yi ngeen bay, waaye wali an'aamikum, bale nag mbooy gi nag ak jur gi. Nga xam ne kon moom dafa organiser ni tool bi moom nit ñee ko moom, waaye wa abba muy mbooy gi nag wali an'aamikum, jur gi nekkoon ci tool bi doon bay sonn ba jox nit ki lum dunde, jur googu préparé na ko, bu noppee ci tool bi mu dem ci mbooy gi xéwlu. Te loolu sun borom moo ko organiser. Kon nag jox na la juróom-ñett yoo mën a jëfandikoo ci suuf, waaye nag ci kaw effort. Moo tax mu ne boo amee jom. Fi may daanele sama kàddu, maa ngi jéggalu, bëgguma kàddu gi yàgg. Waaw, dimbale ñu ko rek. Waaw, damay bañ a sori. Liggéey diine yépp ñoo ko jox importance. Benn diine ju jóge asamaan bu ñëw boo xam ne Yàllaa ko jox ab yonent bu encouragé wul liggéey amut. Am moo tax benn yonent bu mës a toog te liggéeyut amut. Yonent yépp dañ daan liggéey. Ñii ay baykat lan, ñii ay sàmmkat lan, ñii ay ministre lan, Lu mel ne yonent Yàlla Nuuxin menuisier la woon, menuisier bois la woon. Yonent Yàlla Daawud menuisier métallique la woon. Wa allalnaa lahul hadiid an i'mal saabiqaatin wa qaddir fi sard. Moo tax Daawud métallique la doon liggéey. Waaye yonent Yàlla Nuux moo doon defar gaal yi, te gaal nag ku koy defar menuisier bois. Moo daan defar banc yi ak taabul yi, te loolu menuisier bois moo koy def. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saxiru. Réew mi tamit importance su liggéey moo tax Maodo gorul Tiwaawan, waaye moom moom Tiwaawan. Maodo gorul Tiwaawan, waaye moom moom Tiwaawan. Kenn mënta wax Tiwaawan tey ba génneel ko kan moom moom Tiwaawan fii. Micro trottoir boo ko yoroon tey ci tali bii di laaj ban paa moo goroon Tiwaawan. Ok. Da nga wër Sénégal gépp ba tegaat sa micro bii. Boo ci tegoon tamit lang ca tegoon dana dellusiwaat ci sa poche bii. Koo mën a wax danaan la Maodo moom Tiwaawan, te muy dëgg tey moom moom Tiwaawan. Ndax daa ñëw samp daara, sampi tool. Alliwoo àll ba, allahu akbar. Alliwoo àll ba, allahu akbar. Ñetti àll yooyu la taxaloo woon. Ñetti àll yooyu rek la yor. Alliwoo ji, alliwoo àll ba, allahu akbar. Alliwoo ji daara ji la, àll ba tool ya la. Allahu akbar, jàkk jumaa ji mag jaa ngi nii ak zawiya bi. Ok, muy Jajju Mbay. Ok, Jajju Mbay. Jazakumullahu xeyran, Jajju Mbay. Fa jazakumullah ak a dégg. Ok, te dégg rek am solo nag. Nga gis kon kooku kon importance bi mu joxoon liggéey mooy ñetti àll yi. Àll ba, alliwo ji, allahu akbar. Moo tax tubaab bi mënulu ko woon dara. Li tax mënulu ko dara, lim doon xaar ci moom moo am yitte ba wax ko ko, mu koñe ko ci. Waaye moom am na àll, mu ngi bay di dunde lu ko lew, di dunde ñaqam. Ki doon xaar mu tàllal la loxo, am na lu muy faj, du tàllal loxo. Ñaareel ba tamit, am na jàngukaay. Yow mi doon xaar nga jàngal ko, am na lu mu jàng bay jàngale, am na université boppam ba ciy génne ay cadre, xaaru ci yow xam-xam. Ñett ba, fi nga doon xaar mooy ñaan ko suuf, am na suuf ba tabax ci daara, juma ak bayukaay, wàcc na. Ndax ko xam fii Jaksaaw, Jaksaaw moom doy na sëkk tegtal ci mën a bay Sidi El Hadji Malick. Jaksaaw mën a bay Sidi El Hadji Malick moom Jaksaaw doy na ci sëkk tegtal ak feneen fudul moom. Ci misaal, ma dellusiwaat beneen bi ci topp mooy baat bu ñu yàgg dégg lool tam la laaj taxaw seetlu. Sëriñ Saalixu Mbàkke radiyallahu anhu, Sëriñ Saalix dani am xel moo dim koom, ku am xel am ngam koom, ma boole ko muy xel koom. Am xel moo dim koom, ku am xel ku ne war a amum koom, mu boole ko nag utiliser xelam ca tool ya, boole ko mu dim muy xel koom. Nga xam ne xel koom googee da cay tënk ñaari baat, mooy ku amum xel ku ne war ngaa am jomi am koom, am koom. Ndax ku amum xel rek may nan la noo mën a planifier sa temps ba am ci koom-koom. Waaye nag liggéey nag da àndut ak ñaari yaa, àndut ak ñaari yaa. Ñaari yaa yi mooy lan? Yàkkamti ak yàq. Yàkkamti ak yàq. Liggéey nanguwul yàkkamti, nanguwul yàq. Daa laaj teey, liggéey daa laaj teey ak doylu. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan ku yilifa gut say dànk, yilifa goo sa kàddu. Ku yilifa gut say dànk, yilifa goo sa kàddu. Ku bëgg a yilif say dànk, da nga yilif. Ku bëgg a yilif sa kàddu, da nga yilif say dànk. Est-ce que li may wax mu ngi leer? Waxin wi, ku yilifa gut say dànk, yilifa goo sa kàddu. Ku bëgg a yilif sa kàddu, da nga yilif say dànk. Est-ce que wax jaa ngi leer? Kon ki bëgg a yilif kàddoom, Kon ki bëgg yilif kàddoom fu muy jaar? Fexe yilif ay dankam. Ki bëgg yilif ay dankam nu muy def? Day nangoo futteeku li liggéey. Ndax ki liggéeyut moom fu mu jaar am ku ko boot. Ki ko boot nag moo yore kàddoom. Ki ko boot ndax moo yore dankam. Ki ko boot a yore dankam, kon moo yoraale kàddoom. Sëñ Fallu daan ca teg ni ku sañcagut sañagoo, ku sañcagut sañagoo, ku bëgg a sañ da ngay sañc. Est-ce que wax jaa ngi leer? Problème bi foofu mooy fekk entreprise su jàmbur te yow sañcagoo entreprise bëgg faa wane sañ-sañ, nan lay dàq, nan lay dàq, nan lay dàq de. Da ngay xàmmee li nga moom ak li nga bokk ak li la boole. Li nga moom, li nga bokk ak li la boole. Iblis li ko dal lépp mooy bëgg am sañ-sañ ci entreprise suñ borom. Moo tax suñ borom ne ko cëppeelul, jógeel asamaan nga cëppeelu. Yow moom dama lay génne fii fépp, ndax fii benn kàddoo fii dox, benn ndigale fii dox, nga bëgg fee wane sañ-sañ, kon kay cëppeelu. Kon fi may daanele sa kàddu gi nag mu ngi nii, mooy sallallahu alayhi wa sallam dani woon ku liggéey ba sonn fanaan ci coona, tëdd ci coonay nelaw, nee na coono boobu nga tëdd ci njéggalug Yàlla nga fanaan. Képp ko xam coonaa la tax di nelaw te coonoy liggéey la te fàggulu lew moo la ko yóbbee, nee na ci njéggalug Yàlla nga fanaan. Man baata kalalan baata allahu maxfuura. Ku fanaan ci coonoy liggéey fanaan nga ci njéggalug sun borom. Hada wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëñ Babacar jërëjëf, fa jazakumullah. Sëñ Ousmane jërë ngeen jëf, fa jazakumullah xayran wa afiya.
Jërëjëf Imam Fallou Gueye, waxtaan moom daanaka day mel dañ doon bëgg a tàmbali far nga ñaan. Waaw, loolu te loolu mis nañ ko say waxtaan, daanaka foo daanelee rek nit ñi ni ay la yéwén kat. Waaw, waaye nag amaana jamono moo bindoo noonu, kon dañ koy nangu rek ndax ndogal suñu borom la. Amaana dina am ay jotaay yu gën a yaatu ci kanam yoo xam ne yéene ji dina gën a feeñ, ndax it wax dëgg fa Yàlla xam-xam bi rafet na, te it génne gi it jaar na yoon ba nit ñi mën koo dégg ba mën a dugg ci xol ak ci ruu yi. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, di la ñaanal suñu borom gën laa taxaw, gën laa sàmm ba waar yi nga nekk di ci bay, ndax yow da ngay bay, waaw, waar yi ngay bay it suñu borom defal la ci naataange, defal la ci réussite. Waaw, ba suy am luy booyit mu bañ a bari kon. Waaw, kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla bég nañu lool, bég nañu lool. Yow moom suñu nit, suñu sëriñ nga. Waaw, suñu sëriñ nga, ndax wax dëgg fa Yàlla suñu kilifa moo ñu boole yow ci fànn yu bari. Waaw, ku dem ba ni su ma xamoon ni sëñ Fallou fi du ma fi teew ndax mate na ko fi. Kon day mel ni wax na ni ci kaw suuf moom fii ak ñu ngi lay gis rek mel na ni gis nañu ko. Kon loolu booy la goo xam ni ba yowmal xiyaam rek incha allah. Kon ñu ngi lay sant ci rafetal gi, ci ni nga téewee kóllëre yi, ndax ni ma ko waxee rek amaana suñu borom moo bind waaye yemalewul, te yow suñu borom dafa def ci yow cër goo xamante ni ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ni ah say nawle de bariwul ci réew mii, wax dëgg fa Yàlla, te lépp diine rek moo ko waral. Kon ñun soo ñëwee fi suñu sag la, waaw, dafay rëy ñun lool lool lool, amaana duñ ko mën a wax sax, ndax nit ki moom xam soo ko xamee rek da ngay xam dayoo gi. Sa jéego yi de rëy na ci ñun lool, ndax xam nañ say jéego li ko nit ñi soxlaaye. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di santaat ni ma ko waxee sànq rek ñi fi teew ñëpp, di sant directeur moom wax dëgg fa Yàlla lii lépp mën nañ ni moom la, moo service yi ñu àndal ak ñiy liggéey ci tool bi. Wax dëgg fa Yàlla tool moom soo ci nekkee gën a yaatu muy entreprise, ku ne mën cee gis sa bopp, ña ko jiite yaatal nañu, am nañu ubbeeku, wante it nangu nañoo jiitalaate, ndax loolu dafa am solo, mooy délégué, mooy yenn saa it nga cëral nit ki, te ñoom ci lañ dëkk. Mën nañ ni fii mën nga fee ñëw ba dem, suñ la waxul moom mooy directeur bi doo ko xam, ndax lépp da koy cërale, te loolu it yombul ci doomu aadama, te noonu la dëkkee ak ñun. Te ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm, di ñaan moom li mu bëgg fii suñu moom defal ko lu kawe njortam, ndax it ñëpp xam nañ ni moom bés bu am dina bokk ñi fi jëkk, te mooy leem bi, te mooy na ni directeur laa rek naa ñëw barkelu ci bis bi rocceekuwaat dem.
Wante day wane da koo ñor ni mu ñu ñoree ñun. Kon loolu it dafa rëy ci ñun. Ñu ngi ci sant bu baax a baax, di sant ñi fi jàpp ñëpp, di ci jiital Mamadou Sow. Moom daanaka bi ma Babacar doon wax keroog, dama ne ko sax ma organisation bi woo ko. Daanaka lii lépp amaana ñun ñoo fës ci kanam gi moo tax, waaye moom mooy zone gérer lépp, moo doon lijjanti chaise yeeg logistique bi lépp moo ko gérer. Te loolu it yombul, ndax it ñi fi liggéey bari nañ, waaye su ci doggoo noonu moom am ci taxawaay boobu, waaye na ni kat vivre ensemble ñor na ko, ndax ku ne mënoon ngaa toog su ruq rek ni naa seetaan gars yi, waaye nag ñi ci gën a ràññeeku it am nañu cër. Waaw, ndax it ñoom ñoo nangoo bootu coono gi, dox di ci dox, di ci xalaat ngir mu jag. Kon ñooñu faaw ñu sargal leen, wax ko digg mbooloom yëpp. Kon ñoo ngi koy sant bu baax ak jigéen ñi ci àndal ñëpp. Ñoo dañuy bañ a lim rek, ndax soo limee it mën ngaa bañ a matal te am ñoo fàtte. Waaw, ñu ngi sant ñëpp rek di bañ a lim, ak ñoom maas ak waa récolte, waa production ci pôle, ak waa phyto saw jiite ko ñëpp rek, direction bi DGA moom it di kilifa njaboot gi, nekkal fi directeur moom it di ko sant bu baax baax ci taxawaay bi. Moom Yàlla ko bindee OF moo tax lu xew rek dee mel du ci feeñ, ndax jikkoy taal bi it moo nekk ci moom. Kon moom it ñoo ngi koy jox wàccuwaayam, di ko sant bu baax a baax, di sant service yëpp rek, gardiennage ak sécurité ak ñëpp, ndax lépp dañoo boole mooy tax mbir mi jag. Ndax sécurité su taxal woon amaana de min mën naa sooxe. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax, irrigation ñëpp rek ak caporal yi. Waaw, nga xam ñoom it ñoom dañuy baaxoo wetu, waaye ñoom ñoo leen di sant. Gerte ñoom daana gerte geeg ñoom gerte suukar yi ci tool bi, ñi indi cere yeeg fonde yeeg, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ci tool bi. Te loolu da ciy am solo, am na fu ñu féete personnel bi. Kon ñoo ngi leen sant bu baax ak commercial ak DJ, waaw, ak mbokki sëñ Babacar yi yëpp, wax dëgg fa Yàlla. Kon di leen sàkku ñu teelu ñaan rek, imaam ñaanul ñu. Su ko defee fekkee directeur amulum ci sànni ci kàddu rek, waaw, imaam ñaanal ñu rek ñu mën a yeewu jotaay bi, waaw.
Yassir lana jamia ma yanfa'una wa kuffana jamia ma yadurruna, awsil lana ya rabbi kulla xayri wal takfina ya rabbi kulla dayri. Koo sagal mu am sag, Yàlla nga ñu boole sagal. Koo jox mu am, Yàlla nga ñu joxu am. Yàlla buñ bokk ci ñiy laaj, Yàlla nañ bokk ci ñiy joxe. Yàlla buñ bokk ci ñiy laaj, Yàlla nañ bokk ci ñiy joxe. Yàlla nañ bokk ci ñiy am, Yàlla buñ bokk ci ñiy ñàkk. Yàlla nañ bokk ci ñiy am, Yàlla buñ bokk ci ñiy ñàkk. Yaa xam bët bu ay fegal ñu ko, yaa xam làmmiñ wu ay fegal ñu ko. Yàlla bu nuy sunuy noon ree, Yàlla bu nuy sunuy noon ree, Yàlla bu nuy sunuy noon ree. Allahumma salli ala sayyidina.